Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey rek ñu ngi fii si école Manguier, miin ngeen ko suñu écran. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam te moom mooy coach Koundoul, mu nekk coach bi nga xam te ni moom moo jiite Ada Fass en plateau. Ñoom ñëpp ah, ñu fas yéene waxtaan ak moom comme d'habitude li nga xam te moom mooy actualité, waxtaan ak moom làmb Fass Benno ci combat yi ñu jugee ak nan la gisee saison bi ak sortie bi nga xam te ni Ada Fass def na ko. Xam nga plateau bi nga xam te ni day génn Fass Benno lépp ah, dañ koy bàyyi bu ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi lay ziar, sama xarit.
Maa ngi lay delloo ziar, maa fii di la sant, di la gërëm. Bien vrai que je suis malade, mais danaa am pour wax quoi. Te loo ma laaj ñu nekk rek, bu dee ci cadre dëgg rek, dama koy wax ak yow ba mu jeex takk. Mais balaa dara di xew, maa ngi gërëm sama président Mbaye Diop, teg ci Djili Dieng, teg ci Adama Soumaré, teg ci Pam Mbodj, teg ci Matar Faye. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Mais nag dama am nuyoo boo xam ne vraiment ak gërëm goo xam ne personnel la ci man, muy Noreyni. Kooku suma doom la, suma xarit la. Mu boole maag ku baax, ku gore, Maajoor, te mu nekk building communal bi, mu nekk non mu nekk asura, mu nekk travaux communaux, muy xale bu ma bëggal boppam, respecté ma, fonkal ma boppam. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla moom mi am yoon wu leer, moom ak Noreyni, Yàlla na leen Yàlla leeralal ci barke Yonent bi. Waaw, jërëjëf.
Nuyoo bi am na solo, mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy écurie Fass Benno. Saison bi mën nañu wax ni tëj na. Saison bi tey, ban bilan nga ma mën a wax ci écurie Fass Benno?
Ñu gën a góorgóorlu, parce que Benno bi ngay dégg noonu dafa rëy ci ñun ñi ko créé, mais tuuti ci mbër yi fi nekk. Parce que bu ñu xamoon écurie Fass Benno li ko lal ak ni ñu ko fonkee, ñun ñi nga xam ne ñooy dirigeant yi, booy yi mbër yi war nañoo mën a retourner di nemmeekook dirigeant yi, di waxtaan ak dirigeant yi. Mais booy yi dafa dese, dañoo dese lu bëri, parce que ñi ci jàng bëriwul, ñi ci mën communication bëriwul, ba tax na lu bëri doo leen ko mën a mere, doo leen ko mën a xoolee quoi, ko xamuñu. Dirigeant yi nag ah mat nañ li ñu doon. Lu tax ma ne mat nañ li ñu doon? Boo leen faalewul, faalewuñu la. Buy defal di am, ñoom ñoo lay defal.
Mais yow mënoo def loo xam ne day fëq seen bët. Kon dama leen di remercier ci côté boobu quoi, waaw.
Beneen mooy suñ ñëwee ci ki nga xamante ni moom mooy Ada. Ren saison bi gis nañ ci bëri na ci ay combat daan, su ma juumul Zos la ci bëreel daan ko, jëlaat beneen combat muy combat bi passé moom ak Gouye Gui. Ci wàllum préparation bi nan ngeen ko préparé woon?
Man li ma daan seq ak moom rek moom laay seq ak moom pour toujours. Muy entraînement jot, mu woo ko mu ñëw entraîner. Bu ko weesoo lu jëm ci wàllu mystique, kooku dafa am ñeneen ñu ko gérer quoi. Kon du ma ci mën a sori parce que dugguma ci côté boobu quoi.
Mais noonu ko préparé, gis nañ ne am na combat bi mu fi amoon, coow li bari, mu voyagé ñëw ñàkk combat boobu, tey mu ñëwaat ci combat yi réussir ko.
Ban combat la dem ñàkk? Muy ban? Moog
Combat ak Zarko la woon, mais ñaari combat yëpp du ko.
Waaw, moment boobu man entraîné wu ma ko, suma adjoint moo ko entraîné. Te bu ma daan ñëw di assister, dama naan ko, dama ko daan wax na ko: yow da nga am complexe booy bi, parce que nii muy entraîné daanul mbër. Mu ne ma: non, booy bi day def deux séances, day def trois séances. Ma ne ko: eh, yow mi koy entraîné, man mi maa la yore woon. Su cadre caaxaan ak cadre wax dëgg jotee, su ma la ko waxee da ngay nangu, mais bul ma jéem a tuur lëndëm. Booy bi entraîné wul, te bés buy combat taxawee da nga xam ne liggéeyuloo booy bi dara. Naxe mbaay bi ngeen di bàyyi, am complexe booy bi ngeen di bàyyi. Booy bi xale la, da ngeen ko war a daj, dafa war a daj lu méttee métti, dafa war a fonk boppam, fonk encadrement am, fonk ñi nga xam ne te à l'heure actuellement moomu leen. Mais suñu ko bëggee, sport a tax ñu bëgg ko, kon mu war a fonk sport, voilà.
Jàpp ne fonk le sport.
Xamul tax jàpp ko, da koy foye parce que liñ koy tegal yëpp ak li muy dund yëpp bokkul ci cadre sport. Ay jénn dem boîte, ay jénn di wane sa bopp, nit ñi di la gis ci lu dul yoon, ci loo xam ne club bi neexu leen, say supporters neexu leen, ngay ànd ak ñoo xam ne dañu am sa complexe ba duñu la wax dëgg, di ànd ak ci yow loo xam ne da lay neex yow ci lu dul dëgg. Ñooñu dama leen di blâmer à tout moment, bugguñu booy bi.
Kon manque d'encadrement bi ñu wax ci Ada Fass da koy.
Encadrement bi fi ñu toll, ñu ko encadré, ñu ngi koy encadré, mais picc moom boppam te garab gu neex gu ko neex lay dal, te bu koy dal du la tàggu, mais munoo ko encadré.
Da nga jàpp ne Ada ba tey nekkul ci wàllum sport? Ba tey du sport.
Bu Ba muy nekk sportif, da ko daan jaral muy tëdd guddi di xalaat fu mu jëmee boppam. Mais nag kantaan nag dem na ba nga xam ne léegi fële na, bëgg a wane beneen sens bu bokkul ak sens bi nga xam ne ñun moom lañ ko doon séentoo pour mu dund ko, moom la ko ay supporters am séentoo pour mu dund ko, moom la ko ay dirigeants am séentoo pour mu dund ko. Ñun gisuñ ci dara. Kon man mi nga xam ne may entraîneur am, am naa lu ma naqari, parce que ba muy nekk 11 ans laa ko yore, di dem ak moom, di diisoo ak moom, muy ñëw di diisoo ak man, ba Yàlla def mu am combat contre Onde le Fou. Ñu jëloon combat bi, dama ne leen: booy bi da ngeen ko jaay, parce que lu tax da ngeen ko jaay, xamu leen kan mooy Onde le Fou. Man xam naa Onde le Fou, am na fu ñu dajee, muy foo xam ne Ada amagul code boobu. Mu bëre Onde le Fou, ma ne ko: barki Sëñ Tuubaa da ngay daanu. Mu dem Onde le Fou daan ko. Ma ñëw na ko: lu ma la waxoon, ñii nga xam ne ñoom ci seen jëm bopp ñoo la wutaloon làmb ji, dañ la sacrifié. Moom mu répondre ma na ma: père, mu ne ma da nga ma seetaan. Ma ne ko: Ada, seetaanu ma la. Moment boobu daf fekk ma yore club, mooy temps bi may yore écurie Bada Jonn. Di nuyu Mbay Guy gi de passage, muy xale bu gore, xale bu ma bëggal boppam, xale boo xam ne man dama ko nawloo parce que nit la.
D'accord. Ada dafa bëre Guy gi daan, yow nga ne ba tey des na, ni mu bëree baaxul.
Waaw.
Foo teg loolu?
Xaar bi du woon yoon. Mystique bi de trop. Les anciens lutteurs, li Aada indi comme mystique, ñooñu mosuñu ko indi. Deux auto picote ci xale boo xam ne amoo lu dul 25 ans, ñu bëgg la sëf loo xam ne leer na la yow ci seen bopp yaa ngi koy sangoo, mais da ngay daa dañuy lekk sa xaalis, parce que mënoo toog ñu jox la heure ne la ñëwal heure. Heure boobu ñëwee da nga war a sëgg a bëree. Mu toog ba heure bu ko neexee mu dem commencé di sangu. Ku ci nekk, ku ci sëriñ bu nekk di wane ne yaa jël gàllaaj bi sottil ko ko, yaa jël gàllaaj bi di ko nangam. Yooyu amul. Man bi may bëre dama daan wut ci guy, xobu guy laa daan wut, dëbb ko ba mokk, wut ñuulati kaw diir, def ko ci biir xëppoo. Làmb du ay gàllaaj, làmb fit la ak gëm li nga doon yow ci sa bopp.
Ada bëre Guy Gi daan ko, coow li di wéyale am, ñu gis suspension bi sànq, moom lañ bëggoon a wax ndax yaay wax ci affaire bi sikk ñu suspendre ko. Suspension boobu nan ko gisee?
Damay ñaan CNG parce que suma doom la, li tubaab di wax l'erreur est humaine. Moom xam na ne il a fait ses erreurs te reconnaître na ko, te ñun ñi nga xam ne ñoo ko encadré reconnaître nañ ne erreur bi waru ko def, waru ko dal. Kon man damay ñaan en tant que son entraîneur ñu baal ko, xam ne xale la te lii ko yee nii bu ëllëgee dootu ko dal, waaw.
Ci loolu am na ay adversaires yoo xamante ni ñu ngi koy wax ki nga xamante ne moom mooy Ada, mais ba tey combat am taxawul ndax am na contrat bu ko lié ak Gaston Production ak Alburax. Dégg nañ combat am ak Eumeu Sène, combat am ak Alioune Seye 2, combat am ak Sa Thiès, yooyu yëpp ñu ngi ko doon dégg. Mais selon vous, ñett adversaires yooyu noonu, dégg nañ sax barki démb Fadam def ci benn sorte ne Ada Fass ak Ama Baldé bu taxawee bu mu bett kenn, mais tey adversaire yooyu nan ko gisee ak Ada Fass?
Gis nga ñooñu di wax, dañuy wax pour rajo, dañuy wax pour télévision. Man lu ma yëgul, dégguma ko ci sumay nopp wala moom mu wax ko, du ma gëm yeneen waxu nit ñi.
Mais tey combat yooyu nan nga ko gisee?
Lamb la.
Eumeu Sène ak Ada Fass.
Ma ne amu magam laa, mais nag sport la, parce que fii ku ci nekk am nga ku la mag, te bu bëree jotee da ngay bëre ak moom. Kon amul kii amul kaa, kuñ ko ci jox bu waree bëre ak moom na am góorgóorlu, téye boppam ci lépp nag, muy bànneexu xol, muy bànneexu àddina. Mu xam ne ñi nekk ci gannaawam di ko supporter du lu mu leen jox, du lu mu leen fay.
Mais Ada Fass Ama Baldé, combat boobu dégg nañ coow li. Ada, est-ce que ni mu toll mën na cee bëre ak Ama Baldé?
Gis nga Ada, su may wax ci moom sax damay mer. Ada dafa ñëwoon ci écurie bi, nekk fi xale bu ndaw, daan gis ñu ko fi jiitu nañ daan demee ak ay seen moromi mbër. Ada heure bu amee combat la ko écurie bi di gis, bu amee combat la booy yu mbër yi ñëw di ko jàppale ngir dañoo bokk ak moom écurie, mënuñu ñàkk a bañ. Te man bu ma leen wooyee ne leen ñëw leen, da ngeen war a ñëw pour entraîner, ñooñu war a ñëw pour entraîner. Mais Ada bi ma ko dalee yore ba léegi muy ami victoire, musuma gis Ada yëkkati benn somme ñëw ne les lutteurs gannaaw ñoo bokk écurie bi kat, te lii Yàllaa ma ko jagleel, lii am leen.
Moom dalee bëre ba tey.
Il n'a jamais fait ça.
Musulaa jox dara.
Non, du ma ne musuma jox dara, mais lu néew la. Boo ko compté benn doon du ñaar du ñett. Kon du ma ci mën a sori ci côté boobu, mais moom xam na, man xam naa. Xale la, du damay dox di koy di yàq deram wala may wax loo xam ne da koy gàkkal. Mais bu xoolee na man mii di bàyyam, gore gi ma am, bu gorewul waaw.
Ngeen Ada tamit su amul combat du ñëw si.
Ah.
Su amul combat tamit du ñëw ci écurie bi nga
Barke Cheikh Fall, dafa am loo xam ne day wane boppam moom te di ko fal, mën na ko folli ëllëg, parce que booy yi nga xam ne à l'heure actuellement dañuy am combat te bokk ak moom écrit, Ada du dem assister leen. Plateau gisuma fa Ada, wala bu ma ko fa gisee flash lay def dem yoonam, te gisuma ko fa sax laay wax, parce que gisuma ko. Mbaye Diagne bu Wakaam, gisuma fa Ada, te ñoo ñëpp bu Ada amee combat dañuy ñëw di contact ak moom. Kon am na ci loo xam ne su ci bàyyiwul xelam ne mu ngi def ay erreur, man son entraîneur ma ne ko bàyyi li ngay def, da nga wax kersu xool ñi ci sa gannaaw.
D'accord. Démb gis nañ ko mu def benn sortie que ni làmb ji trois combats moo ko fi desee, su bëree trois combats day bàyyi làmb. Loolu jur polémique ndax Ada Fass li nga xam te ni moom mooy lii ci ginnaawam, li nekk ci biir ginnaawam, Ada Fass fi mu toll ci làmb ak mbër yi nga xam te ni ay tey bu ñu demee ba naan Ada Fass, Lac de Guiers, Ama Baldé, xam nga Alioune Seye 2, Eumeu Sène, ñu gis li ko dese ci bari, pourquoi pas Siteu, yi ko dese ci bëre yàgg bari na macha Allah. Tey Ada taxaw ne day bu bëree trois combats day arrêté carrière am, loolu nan nga ko dégg?
Mais buzz lay indi rek, buzz lay wax rek.
Jàpp day créer buzz.
Day créer buzz. Ada phénomène la, foo ko xalaatul ne du fa jénne rek mën na fa jénne. Ñun loolu jaaxaluñu.
Mais le fait que mu wax ko ba waat ne benn ne bàjjenam bi ko yaroon musul bëgg mu bëree, léegi da koy defar bàyyi noonu bàyyi.
Oh, Ada, il me parle du cinéma. Bàjjanam wan na ko gannaaw, mais bu masaan bëre bàjjanam da koy ñaanal, kon aayewu ko, wala bu ko aayee man yëguma ko, kon du ma ci mën a xuus, du ma ci mën a dugg. Te bu bàyyee làmb aussi, moom avenir am moom la engagé, du tee la vie continue.
Mais déet, yéen encadrement Ada war a nekk roi des arènes.
Ah, attends, est-ce que taxaw naag président bi wax ko ne damay bàyyi, ñetti combat laay bëre bàyyi? Waxuma ko man en tant que entraîneur am. Kon am na lu bëri loo xam ne mun na ma ci xuus te mënu ma ko gëm, parce que Ada bëggul dara lu dul làmb.
Mais ñi naan tay ko?
Ah, la tax tey ko peut-être moom la engagé. Man kenn du ma wax loolu, du ma xamul.
Mais est-ce que tey Ada loolu muy wax noonu tamit, le fait que mu wax loolu noonu, est-ce que tamit Ada ko li nga wax rek fi mu toll ci làmb war naa war a def déclaration boobu?
Est-ce que bi mu koy def tàggoo na kenn ci ñun? Kon duñ ci mën a xuus. Kooku moom loolu moom la engagé. Ada bu ne day bàyyi làmb, ñetti combat lay bëre bàyyi làmb, kooku moom la engagé. Làmb fa mu nekkoon ba tey ña ngay bëre, parce que xamul ndax culture la, du moom moo indi culture, daf ko fi fekk nekk boy bu ndaw, ñu juddal ko, ñu juddale ko. Gis nga kii taxaw nii tey, kii moo yoroon Ada Fass ci école de football am. Kii nga gis nii, Ada ba muy doon tout tànk la nekk ci moom. Dafa am loo xam ne du ma ci mën a xuus, dafa am loo xam ne du ma ci mën a xuus, parce que lu tax du ma ci mën a xuus? Ah, gannaaw buy def ay manière am du ma tàggu, buy def ay jikkoom du ma waxal, du ma ci sori, parce que munu ma gàkkal boppam, munu ma ko gàkkal. Mais bu doon ñëw ci man, di ñëw ci sëwru nii, dana dégg lu bëree bëri te dana xam lu bëri te dana nangoo dégg. Xam nga ku neex a waxal kii nangoo dégg. Boo yaakaar ne yow ci jëm bopp li ngay def yeewu nga te tàggoo woo koog mag, diisoo woo koog mag, yaa ngi ci erreur.
D'accord. Kon daal tey Ada Fass bu bàyyi woon làmb, école Fass bennoo du dee.
Arrête ces conneries là. Fii Yékini 2 moo fi nekkoon, ana mu ngi États-Unis. Ana Onge Ndiaye, ana ñoom Badiane, ñooñu ñu ngi États-Unis ba léegi, ñu ngi déggoog ñun. Bu club bi kan moo ko mën a rek? Ada dafa fondé kii club, fondé wu ko. Ah, loolu bu mu ko sax wax, bu ko sax waxati, parce que mbër yi nga xam ne ñu ngi ñëw, bu Ada toogee tuuti dana xam ne ñoo ko gën a xarañ, parce que bàyyiwuñu bëri. Moom bu bàyyee Bu ñooñu ñëwee di bëree, dana leen seetaan si. Mais Aada mënul, Aada dafa mën a bàyyi écurie Fass Benno ba écurie Fass Benno nooy amul.
D'accord.
Oui.
Léegi fi may jeexale ak yow, plateau. Dégg nañ ko moom mu ne day bàyyi lamb, day bàyyi fi nga xam te moom mooy écurie bi, dem écurie Fass parce que sentiratul boppam écurie Fass Benno te da ngeen koo seetaan. Loolu nan ko koy?
Écoute-moi bien. Loolu bu ko waxee gore dina. Ba mu toogee di bëri écurie Fass Benno ba mu fi am ndam, ngaangul loolu. Ba muy toog écurie Fass Benno di am ndam, ngaangul loolu. Boo bàyyee sa ànd, ànd boo dem da nga fay fekk boromam. Xale yi dañoo jóg ci doxaan. Doxaan mënul ànd ak lamb, c'est pas vrai. Mënoo am galaaj. Ñi lay sang bu ñu setul ak galaaj goo mën a am day yàqu. Na def defaruwaat moo gën yi muy wax. Parce que yii muy wax, ba muy dugg ci écurie Fass Benno tàggoowuma nii. Kon bu la wooyee en tant que journaliste, mu ne non, damay bàyyi dem écurie Fass, kooku moom la engagé. Gis nga, man lu ma gëm moom la Abdou Gueye gëm.
Mais tey le fait que tey moom muy bëree, xam nga gisul ñu ko encadré, ténor yeeg gisul kenn dara, ñëpp seetaan ko, est-ce que nekk loolu la sant?
Barka Cheikhul Khadim, penku laa jublu. Am na cinq combats, xaw ma six combats. Laaj ko ndax mës nga yëkkati 10 000 francs may père El Hadj Koundoul, samay entraîneur am, muy fayeeku di fay ay sëriñ. Laaj ko ndax mas na yëkkati un franc ne ma père am. Kon bu ñu ko seetaanee war nañu, parce que lu tax mu di ñu war, lu tax mu di ma war, man du ma nekk magam jëmm ba pare di dawal xale muy dund wala muy dawal xale muy yàq. Loolu weesu naa foofu. Dama yore njaboot te li may ñafe dama bëgg suma njaboot yëg ci seen bopp. Buñ ko mënul yëg seen bopp rek, ma am nu may def ak ñoom. Maa moom suma xam-xam dootuma leen ko may. Barke Cheikh Fall.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet yi ñu doon suivre sur Kewel Info. Ñu daawloon ki xamante ne mooy Père El Hadj Koundoul, nekk suñu xarit, nekk entraîneur bu Fass Benno. Daam loo bëgg a wax?
Dafa am lu ma bëgg a wax. Mbër yi nañu bàyyi ku daanu rek joxe caalit. Sport, kuy bëre mooy daanu, kuy daanu mooy daanu. Yenn wax yi ku gore di rek moo koy wax, parce que ba nga ca nekkee da ngaa bëggoon di daan. Boo demee di daan di daan ba xëy daanu, boo ne noonu nii naa gore woo yow ak foo mënti dem doo ci jëlee ndam. Damay sant Noreyni. Noreyni duma ko fàtte mukk, parce que dafay nit ku dëggu, bëggal ma xaritam, xaritam gis ma bëgg ma, muy maajoor bi nekk bindi bi nekk kii communauté comité, muy booy yu am caractère, booy yu am fulla, booy yu am fayda, booy yu am yërmande ci doomu aadama. Kooku su ma ñëwee nekk ci émission te du ma ko tudd, day mel ni gorew ma. Dama leen di ñaanal kii di Abakara, xolu yërmande bi mu am ci man, am ko ci écrit bi, am ko ci ñeneen ak ñeneen, yàlla na leen Yàlla gunge ci àddina. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu ñu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Dialy, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog le 17 août Ci arène nationale ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki lamb, bés baa ngoog, le 17 août ci arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.